Nag dañ leen xamale ak tapissier bi di wuyoo ci Cuun, nekk ci diwaanu Thiès. Mu nekk ndaw di yëngatu ci wàllum tapisserie. Ku wax tapisserie nag, sa xel dem ci defar fauteuil ak use ay chaise. Gannaaw bi mu jàngee métier, mu ngi ubbi palaasam fii ci Thiès, di fi yëngatu ak ay ndaw.
Cuun laa tudd. Tapisserie générale, tapissage. Apprentissage moom maa ngi ko tàmbalee depuis année 88 quoi. Waaw, ci laa tàmbalee jàng métier mi quoi. Fii Thiès, waaw. Xam nga métier moom, métier mooy jàng rek, laaj na effort tuuti rek, nga góorgóorlu, xam nga, xam li la tax a jóg. Mën nga bañ a yàgg quoi si jàng mi. Waaw, temps bi nag mi ngi dépendre sa xel rek. Bu sa xel neexee daal, bon, war na mën a bañ a yàgg daal. Métier tapissier moom mooy daf ma yàgg a neex, te affaire art la aussi, te métier noble la tamit. Moo tax xam nga métier la moo xam ni mën nga koy liggéey, sa tenue bi nga soloon sax mën na bañ a kii, affaire noble la daal, te affaire art la aussi. Métier bi moom tapisserie dafa yaatu. Am na tapissier oto, am na fauteuil, xam nga, ba ci yenn salon yi sax ngay lal moquette sax, loolu tapissage la. Tapisserie dafa yaatu daal. Maanaam tapisserie générale la ñuy def, waaw. Waaw, dañoo xam ne dañuy spécialisé wu ci benn branche rek, mooy tapissier oto yi comme ñi nekk ci côté garage, oto rek la ñuy defar. Ñoom du ñu defar ay fauteuil, mais ñun fii dañuy defar oto, dañuy defar fauteuil, dañuy defar lépp. Daanaka machine bi ñuy ñëwee rek mooy différencier ak menuisier quoi, parce que lépp lu menuisier soxla da nga koy soxla. Da ngay soxla ay scie, ay marteau, ay agrafeuse, yëpp da nga koy soxla. Yooyu mooy jumtukaayu tapissier quoi.
Naam, métier bi laaj na créativité, wante lu ci bëri dañuy sukkandiku ci ay modèles yu seeni.
Waaw, fii jamono toll moom, des fois clients yi ñooy capturer benn modèle rek, indil la ko, ñu leen lii laan bëgg. Am na ñoo xam tamit dañ naan la bon, na nga wan leen sa téléphone wala nga wan leen say modèle, ñu xool, buñ ci gisee bu leen neex ngeen waxaale si. Loolu tamit clients yi dañ koy def. Bu fekkee amul modèle, dinaa ko wan ay modèle. Su ma ko wanee ay modèle ba convaincre ko ci modèle rek, après ñu liggéeyal ko. Waaw, moom mu paree mu rafet, am ci am satisfaction rek moo ci am solo daal. Des fois client dina bëgg dara ci du ko xam. Ñi ko xam nag ñoom dañoo daw côté boobu moom. Waxi importé moom kenn mënul ci leen dugal quoi. Waaw, bant yi ñuy gën di utiliser nag bant sapin lay doon. Sapin tamit dafa bëri ay façon. Am na sapin boo xam ne dafay xaw a niroog samba, dafay nooy. Am na sapin boo xam ne dafa lourd. Yooyu la ñuy gën di liggéey. Mais nag léegi nag commencé na jafe parce que li sa moom palette bi xam ne ci soble bi lay ñëwee mooy gën a dëgër, mooy palette yi xam ne mooy yanu soble bi quoi. Palette yooyu ñoo gën a dëgër. Su soble manqué rek day manqué. Bon, oto nag moom métier la moo xam ne sax doo xool ñu ko maîtriser sax, maîtriser wuñ ko sax fauteuil. Mais comme ñun suñu secteur yi ñu nekkee, xam nga zone industrielle yi daanaka ñoo ëpp lu ñuy liggéey oto. Daanaka oto bi des fois boo ko yóbboo garage bi tôlier ko fa, benn tapissier oto ngi si wet gi, foog ngay wekki coussin rek jox ko ko. Pratiquement ñun daanaka li ñu koy liggéey bareetul noonu, parce que ñun ñoo nekkee ci biir ville bi. Mais bon, ñi nga xam ñoo nekkee zone industrielle fii fi ñuy defaree oto yi, ñoo ëpp lu ñuy liggéey ay coussin oto quoi. Xanaa ku la si xamoon lu yàgg rek, nga xam ne yow sa liggéey moo ko neex, mooy demoon tey coussin am indil la ko nga defaral ko ko. Tapissier oto bu fekkee coussin yi dammul, deful dara, da ngay buurewaat rek. Bon, da ngay wut say éponge, jël tissu bi ñaw ko, tàggaat ko comme ni oto bi wàcce woon rek nga koy defaraatee. Su fekkee coussin yi dammuñu quoi. Buñ dammee nag faaw nga futti ko ba mu set, yóbbu ko ci tôlier wala menuisier métallique mu suudewaat coussin yi ba mu dëgër, nga door ko buurewaat quoi. Ñi nga xam ne suñu produit neex na leen, ñooñu ba léegi parce que da ngay liggéeyal nit salon, mu dem kooku gis ko ni la ku liggéey lii, da ngay jékki-jékki rek client woo la téléphone, ma diw moo la booleeg yow. Xam nga liggéey bu xasee ba génn dem ci yenn zone yi rek, bu fa benn liggéey duggee rek mën na laa indilaat lu mat 10 client yoo xam dañuy gis liggéey bi rek mu neex leen. Te loolu liggéey bu baax moo koy joxe quoi. Loolu ba léegi ñu ngi koy am, vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Mu ni xamal ni yenn saay ñi jànkonteel ak ay jafe-jafe li ci mel ni jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci seeni liggéey.
Jafe-jafe yi nag am na amul, parce que xale yi léegi ñoo nangootu la jàng métier. Te tamit am na ñoo xam ne ni dañuy ñëw dugg ci métier mi, ñoom dañuy ñëw récupérer ay xale ci atelier yi. Bu ñu demee di leen yóbbu ci ay hangar, di leen defarloo ay fauteuil, di ko exposé seen buntu place yi, di ko jaay. Yooyu loolu leen ci jànkonteel. Mais quand même loolu yàqul dara ci suñu liggéey, ndax ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ba léegi ñi ngi bëgg lu baax. Duñu fekk xale bu ndaw di ko jox yenn somme yi, wala xale boo xam ne maîtriser wul métier am di ko jox yenn somme yi mu leen di liggéey. Mais ñi xam moom vraiment ñi ngi ñëw ba ci atelier bi, ci suus bi, dem di ko commandé foofu. Parce que boo fekkewul fi ñuy taaje kees yi wala ki la koy defaral seetul digganteem ak boroomam, xam nga, ba biir gi normal, éponge yi war a nekk ci biir normal, tissu bi normal, loolu bu si amul rek amoo fa tey quoi.
Fauteuil moom, bu kees yi normal, éponge bi ngay toog normal, tissu bi ci nekk normal rek, am ngay fauteuil. Der yi nag léegi yëpp a cher moom. Col moom, gars yi fi mu toll nii yokk nañ ko trop. Pont yi léegi yokk nañ ko, amul daal lu ñu yokkul, branche yëpp lañ yokk. Non, ñun bu ñu yokkee, client du ñu fekk, parce que client yi bu produit yokkee du tax ñu yokk. Ñoom dañ lay commandé salon bu mag, te boo leen waxee prix du ñu nangoo fay. Ok, léegi da ngay jéem a kon léegi di créer ay salon yu simple yoo xam ne nii di nga si mën a génn daal, te dina baax. Loolu yëpp da ngay dem ba yaa koy créer sa bopp, xam ne ñun ñi ma faaw nga fekk leen ci seen doole fi mu toll, nga créer ay salon yu simple yu rafet yoo xam di nga ci mën a génn. Ñun fi mu toll loolu la ñuy mujj def, parce que boo ko deful doo liggéey. Sama kàddu gi moom, xanaa di leen sant rek, di sant Omar, vraiment sama waay la. Bi ma waxee ni ma da ngeen fi ñëw tamit, vraiment dama ne woon lu ñu jàpp danañ ko bàyyi pour jëm leen a recevoir. Xam nga li ngeen bëgg a xam ci métier mi, ngeen wax leen ko. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen site bi bu baax, da ngeen dema dema dem ba gis seen bopp bu baax a baax.